Ñun benn nit moo ñu intéressé, muy Ousmane Sonko. Benn mbindeef moo ñu intéressé, muy Ousmane Sonko. Amul keneen ku ñu intéressé.
Fen la, duul la, gat la.
Amul beneen mbindeef buy dox ci kaw suuf ngay noyyi ñu lijjanti la wala ngay noyyi mu intéressé. Intéressé wuñu.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax. Tey Awoush Kitty lañ dalal tey ci VAR bi. Awoush Kitty, loo indi tey?
Sama gars yi, Ousmane Sonko mi ngi urgence ba tey. Ousmane Sonko mi ngi urgence ba tey, te Macky Sall instant bi dafa bëgg bàyyi Ousmane Sonko.
Mais di fen rek, fen rek.
Mais Awoush, looy wax li yow? Est-ce que leer na la ne Macky Sall daa bëgg a bàyyi Ousmane Sonko? Xanaa daa am leneen lu muy préparé kon xanaa?
Li muy préparé waat nag, li muy préparé waat, barricade bi da koo def pour suñu xel génn ci guerre bi, pour suñu xel génn ci guerre bi de.
Bañuñ ci nanga def ñu ngee tane.
Waa Awoush, yow de yaa nekk ci guerre, mais ñun moom nekkuñu ci guerre quoi. Kon barricade bii nii daa am loo xam ne Macky Sall da koy préparé ci ginnaaw.
Barricade bi da koo def pour ñu fàtte ni ko Ousmane Sonko mi ngi hôpital. Buñ ko sax may xorom ci barricade bi mu def kër Ousmane Sonko, intéressé wuñu.
Waay de.
Loolu kay kon war nañoo intéressé bu baax a baax. Macky Sall barricade Ousmane Sonko tere koo génn, nga ne loolu bu ñu intéressé, kon lan moo ñu war a intéressé?
Donc sama gars yi, focus ci Seydina Ousmane Sonko mu sell. Barthélémy Dias, yow xamoo ne kulli workat ci histoire politique Macky Sall la dàq wor.
Eh Awoush Kitty, yow ñoo ngi wax ci Ousmane Sonko, Macky Sall, nga ñëw ci Barthélémy Dias. Barthélémy Dias lan la defati moom? Lu mu def?
Lan moo tax boobu ba léegi Ousmane Sonko jàpp ne da tëw a bàyyi, jàpp ne du dialogue ak Macky Sall? Yow ba ngay dem di ndékkeek Macky Sall, yow ak Khalifa Sall, xalaatoo woon leen ni que jamais ni que Macky Sall da leen di wor.
Loolu dafa ñaaw, nañ waxante dëgg, dara mënu ko justifier.
Mais c'est bizarre. Mais Awoush, yow tamit, kan moo la wax loolu? Kan moo la wax ne Barthélémy Dias day ndekkee ak Macky Sall? Kan moo la wax loolu? Man de dégguma loolu.
Sama gars yi, gis ngeen Macky, Barthélémy Dias, foog ngeen dégloo ko ak xel. Duulam yi muy def nii ak stratégie wam yi, foog ngeen dégloo ko ak xel bu baax a baax a baax a baax.
Non boy, bul yàq Barthélémy Dias. Barthélémy Dias jàmbaar la de. Li mu def ci politique, est-ce que ñu bëri def nañ ko fii wala?
Yow, histoire politique yaa ci gën a bon le palmarès, yaa ci gën a salte palmarès, ndaxte politicien ba muy politicien Sénégal mosul taxaw jël pistolet rey nit, te yow yaa rey ngañ.
Si bi ñaay mi ña saytaani rajimi.
Eh Awoush, loolu kañ la? Pour man Ndiaga Diouf la gaay doon wax sax, mais ngañ tur boobu de maa ngi koy soog a dégg tey.
Yow Barthélémy Dias, yaa jël sa pistolet tiire ngañ. Donc yow xamal ne dara munoo ko nekk ci Sénégal.
Ah, loolu moo ma jaaxal nag.
Te maire de Dakar bii nga nekk, bu du woon Seydina Ousmane Sonko, billaahi doo ko mës a nekk ci àdduna.
Ah ok, kon da nga bëgg wax ne Barthélémy Dias maire bi mu nekk nii, Ousmane Sonko moo tax mu def. Kon de moom waroon naa gërëm Sonko.
Gërëmee ko Seydina Ousmane Sonko, nga war Ousmane Sonko, waaye ku war ren ba déwén mu jig la, xamal ne mën nga. Instant bi li nga nekk di def, xam nga la la.
Ah, loolu moo ma jaaxal nag.
Waaw, mais Awoush, Barthélémy Dias lu mu defati nag? Waaye bàyyil Barthélémy Dias, waaye nga ñëw ñu wax ci Macky Sall, lu mu def moom, lu mu def?
Pour ñun patriotes yi ñu ñëwaat ci yow di la statut wala di naan Barthélémy, duñ la may importance boobu ndax mérité woo ko.
Waay de.
Workat nga, traître nga, yow ak Barthélémy, yow ak Khalifa Sall.
Awoush Kitty, dama bëgg ñu génne ci Barthélémy Dias. Barthélémy Dias moom ku nekk xam na ko quoi, mais Khalifa Sall nag, lan nga koy wax tey?
Khalifa nag, dimbali ñu ci jooy yi, ñun dañoo sonn ci sa jooy yi. Sénégal instant bi li mu nekkee rek dafa doy sëkk.
Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias.
Mënuñu koo booleeg sa jooy yi, sa ñaawaay bi, sa gémminu naankatu sàngara bii nga yor.
Waay de.
Mais Khalifa bu jooyul nu muy def? Dañ ko jaay doole di, dañ ko jaay doole comme niñ jaay doole ñëpp. Kon bu jooyul nan la war a def kon?
Dimbali ñu ngir Yàlla te nga dem nga tàllal sijaada, nga julli, nga ñaanal sa bopp, ñaanal la sa bopp Khalifa Sall.
Waaye ndaw Samba.
Barki dee moo Njaay lañ la fi tëj kaso, sa yaay génn di ñaan njekk, di wax, di wax, di wax. Macky Sall tax terewul mu taxul mu bàyyi la.
Non, jar naa jooy sax, loolu jar naa jooy. Jaay doole nit tëj ko kaso boo yaayam dégg na ndax yaayam dafa génn àdduna si ginnaawam.
Ba sa yaay génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana. Yow yaa wëlbatikuwaat, yow Khalifa Sall, dem di lëkkaloowaat ak Macky Sall pour sa bokk. Yow xalaat nga yow Macky Sall bàyyi la nga bokk ci élection yi?
Ah, loolu moo ma jaaxal nag.
Awus, gars yi dañuy bokk de. Instant bi kay Sonko kese moo sonal gars yi, mais ay ñoom Khalifa Sall ñoom ñëpp ay bokk. Macky Sall day dof dof lu rek, daful de.
Yow xanaa xamoo ne Macky Sall moo leen gën a muus? Macky Sall kenn dong la gënul muus ci politiciens yi, mooy Ousmane Sonko.
Mais di fen rek, fen rek.
Ndaxte jéem na koo jaay xel bu nekk pour Ousmane Sonko waxtaan ak moom, Ousmane Sonko bañ.
Awus, kon da nga bëgg wax ne Macky Sall da leen a nax quoi, da leen a jaay xelu mag. Non, gars yi dañuy bokk de. Kon gars yi ay dof lañ kon.
Yéen nag yéenay dof yi, yéenay mbaam yi, yéenay sarax yi.
Khalifa kii Barthélémy Dias, instant bi da ngeen xam ne que Macky Sall da leen wor yow.
Waay, man te maa naaw benn yoon noppalu man.
Yaa fi toogoon nga ne yow dootoo doo ma sa toog ak Macky Sall bi. Yow yaa fi toogoon ne yow doo ma sa toog ak Macky Sall, doo ma sa wax ak Macky Sall.
Loolu wax la, déggin la laaj.
Mais Bart moo waxoon loolu te dëgg la si moom tamit. Barthélémy Dias ak Khalifa Sall mosuñoo toog ak Macky Sall, loolu kay dafa leer xanaa.
Te yaa ngi nii dem nga ndekki jeeg Macky Sall, toog nga ak Macky Sall. Yow yaa ñàkk jom, yow sax doo ko def.
Waay de.
Waaye instant bi dangaa xamante ne Macky Sall léegi mu libéré Ousmane Sonko.
Kon xanaa loolu information bu bees la de, loolu de déggaguma ko. Macky Sall léegi mu bàyyi Ousmane Sonko. Awus, est-ce que li ngay wax nii leer na la nañ?
Loolu leer na la, man leer na ma. Xam nga ne léegi Ousmane Macky Sall libéré Seydina Ousmane Sonko, yóbbu ko këram.
Waaye ndaw Samba.
Loolu moo tax nga génn di dul see dul. Fan yii yaa ngi woon États-Unis, la moo tax nga ñibbisi?
Ah, loolu moo ma jaaxal nag.
Ah ok, Awus, wax nga dëgg de. Barthélémy Dias ma ngoo États-Unis, kon daa xam ne léegi Sonko génn, moo tax mu profité ñëw, wala du loolu?
Mënoon nga faa toog yow ak Khalifa Sall, mais instant bi da ngeen xamante ni que foog Ousmane Sonko bu génnee du leen arrangé.
Bañuñ ci na nga def ñu ngee tane.
Parce que nekk ngeen ay ennemi Ousmane Sonko, mais àdduna du neex ba Ousmane Sonko wax ak yow, àdduna du neex ba Ousmane Sonko faale la. Ñun patriote yi suñu bakkan lañ ci teg.
Mais Awus, yow lan nga bëgg a wax foofu? Yow da nga bëgg a wax ne ñoom Barthélémy Dias dañoo war Ousmane Sonko, wala du loolu nga bëgg a wax yow?
Ba ngeen yéen ñëpp waree Ousmane Sonko, ñun ñoo fi newoon.
Waaye ndaw Samba.
Ñun ñoo fi newoon, yéen traître yëpp xàmmee nañ leen. Àdduna du neex ba Ousmane Sonko ñëwaat.
Ndeysaan, Awus Kiti ne nee na ñoom Barthélémy Dias dañoo war Ousmane Sonko quoi. Mais Awus, Sonko dégg naa daa feebar, dégg naa du bokk ci élection yi nag.
Te dina tane incha Allah, te dina bokk ci élection yi. Bu fi bokkul, élection du fi am. Billaahi, Ousmane Sonko bu bokk ci élection yi, élection du fi am abadan daay man.
Waay de.
Awus, looy wax yi ni yow nga ne Ousmane Sonko bu bokk ci élection yi, élection yi di am? Non, kon lan moo tax ñoom Barthélémy Dias di rey seen bopp nii ci Sonko?
Da nga bëgg Ousmane Sonko bu génnee prison comme jéem nga ko. Sama gars yi, déglu leen Barthélémy Dias, jël leen seen temps ngeen wax ak ngeen déglu ko bu baax a baax a baax fu mu jëm.
Mais di fen rek, fen rek, fen nañoo fen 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 ba tàngoor bi mën seddaay mënatu la dugg si sax.
Waa Awus, ñun kay déglu nañ Bart, dégluwaat ko, dégluwaat ko, mais comprendre ñu dara ci lu muy wax. Est-ce que doo ñu ko leeralal benn yoon?
Dafa bëgg bu Ousmane Sonko génnee mu dem seeti ko cité kër góor gi pour affaire yi delluwaat comme ni mu meloon. Ak yow di nga war Ousmane Sonko bëccëgu ndara kàmb ñëpp teg ci seen bët.
Loolu moom dafa leer, moom dafa leer naa ñëpp a ko xam. Mais instant bii nii moom lan la nekk di wax? Instant bii nii lan lay nekk di wax?
Ah, nga naan yaa ko woo, dañoo soxla dialogue ak Macky Sall. Soxla wuñu dialogue ak Macky Sall. Gat sa gat sa lañ woote, te ñun duñu ay traître, dinañ gat sa gat sa ba fin temps ba 2024 duñu bàyyi.
Loolu wax la, déggin la laaj. Borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee.
Mais Awus, nga ne gat sa gat sa bi ba kañ la? Nar na yàgg de, ba 2026. Macky Sall bu bañee loolu nag nu muy demee kon?
Macky Sall bu bëggul dinañ gat sa gat sa ba 2026. Billaahi wallaahi duñ ko bàyyi, duñ ko bàyyi si nii, duñ ko bàyyi si nee. Traître nga ngay nekk ba keroog ngay dee sa kanamu nankatu sàngara bi nga yor.
Waay, man te maa naaw benn yoon noppalu man mim réew.
Mais Awus, am na benn affaire moo la bëgg a laaj quoi. Dégg naa bàyyi nga dugal ay vidéo affaire yooyu noonu, dégg naa gars yi dañ la fay quoi.
Yéen ñi doon kontaan nag naan Awoush Kitty fay nañ ko, Awoush Kitty bàyyi na def vidéo, seen nday yeeg seen bàyyi yu ñoo gën a yomb bàyyi vidéo que man mii.
Mais di fen rek, fen rek.
Waa Awus, kon instant bii nii bàyyi woo Sonko quoi. Sa téléphone de yaa ko moom. Moom gars yi de nee nañ dangaa daw moom, dangaa ruux.
Maamu sama téléphone, maamu sama làmmiñ, lu ma neex laay wax. Ku mu nakari jëlal avion nga ñëw fekk si ma Dubaay nga lijjanti ko. Bu dee mën nga dugg sama kër, yéen rek laay xaar.
Lii duma ko ree ree yéykati ganaar.
Mais gars yi, lan nga leen di wax tey? Lan nga leen di wax ñi doon wax dañ la fay pour ngay saaga pour affaire yooyu noonu? Lan nga leen di wax tey?
Mais toog ci internet moom di wala di diyo ay vidéo, loolu amul sens. Ku mu nakari rek taalal nday gaz nga teg ci sa bun bi, wala nga jël avion nga ñëw fekk si ma Dubaay, soriwul.
Waay, man te maa naaw benn yoon noppalu man mim réew.
Waaw sama gars yi, Awoush Kitty lañ amoon tey. Dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax tey. VAR bi Awoush Kitty la woon. Lu nekk jaar na fii, lu nekk saaga bu nekk saaga na ko Macky Sall. Tey jii nii mu ngi ànd ak Macky Sall.